Mu ne ndax jarul leen leeral dara ci Sëriñ Tuubaa, ndax xam ngeen fi Sëriñ Tuubaa. Mu ne xam ngeen fi Sëriñ Tuubaa toll ak boromam. Mu ne xasida googu. Mu ne doy na sëkk. Mu ne suñu diggante ngeen. Mu ne kon seen taxawaay bii ak jëf ju rëy jii te sell. Mu ne yëg nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Mu ne na ngeen xam ne. Mu ne war ma ji ko war suñu diggante ak yéen, daan nañ ko ànd ak yéen te lépp te Yàlla rek ay tax. Mu ne jëf ji lépp dañ koy gën a sellal te Yàlla rek a tax. Sëriñ Tuubaa bàyyi nañu fi lépp. Mu ne kon na seen xel dal bu baax, danañ ànd te Yàlla tax suñ kéem kàttan. Mu ne la ci am solo. Mu ne dogalu sama borom bi. Mu ne jaam bu ne suñ borom noppi na ci yow. La ca dolliku. Mu ne jaam bi yittewoo Yàlla, la ñu des moom yoonu kenn nekku ci. Suñ borom dara jaaxalu ko te mooy atte bi te mooy atte. Kon jërë ngeen jëf.
Ñaari loxo.
Mu ne mi ngi leen di gën a tàllal ñaari loxo. Ànd ak yéen. Te Yàlla tax. Ngir war ma ju.
Ndax yonent Yàlla Isa.
Mu ne ndax yonent Yàlla Isa.
Yonent Yàlla Muhammad.
Mu ne moom ak yonent Yàlla Muhammad la yemale képp.
Ni ñu ko gëmee woon.
Ni ñu ko gëmee woon.
Loolu rek lañ gëm gëmee.
Moom nag lañ gëmee yonent bi. Mu ne ko war ma jooju daañu ko sédd bu baax. Boole ko ànd ko yéen baax. Doon ko sàmmante ak yéen baax. Jërë ngeen jëf. Yëg nañ yitte ji. Yitte ji mën na sëkk. Gannaaw Yàlla rek a tax. Xel mën na cee dal. Jërë ngeen jëf.